Kon ñu dem nag ci li nga xam ni moom mooy ki nga xam ni nag moom mooy Mamadou, déedéet, foofu man ñi ñu ngi may jaxase sax. Ñu dem ci port, fa lañ koy jëkkee bala ñuy ñëw ci El Malick Ndiaye. Port dafa am benn scandale boo xam ni dafa maanaam ka fa ñëw di Waly Diouf Bodian gi gars yi doon wax naan daa dàq ay lu toll ci nangami jeune, dafa ñëw fekk fa Assane ak njubari caay-caay, comme la nga waxoon, yaa ko santaan ne ku gis nangam bul communiquer, demal yóbbu ci yoon. Moom nag mu ñëw gis ni daal dafa am waa ju ñuy wax Ndiaye SA, muy kii SA, dañ koo joxoon Bamba Ndiaye SA, dañ koo joxoon lu toll ci 6 milliards pour mu defar benn immeuble. Gisuñu xaalis, gisuñu immeuble, mu yóbbu ko ci yoon. Tribunal nag ba mu àttee ba tranché fi, nee na ko demal nga defar immeuble, jox leen ko, livré ko, wala nga fay xaalis bi, sinon chaque jour dinañ la dagg 20 millions. Waaye.
Waaw, am na solo soxi bu loolu moom wax dëgg Yàlla ànd naa ceeg Waly. Mooy bu fekkee da ngaa ñëw fekk ni fii kat ab bâtiment moo fi war a dem, gis nga ni fii kat am na financement bu fi jógee, jox nañ ko kii ni ko defaral ma fii bâtiment bi, nga ñëw fekk na defaguñ fi bâtiment bi, am nga droit ni ko yow kat da ngaa encaissé xaalis ba pare ni da ngay defar bâtiment bi te defaroo goo ko, lu tax? Bu ko defee moom it bu ko neexee moom mu ni man kat dañ maa joxoon xaalis ba joxaat naa ko président Macky Sall ndax nekku fi te président mën naa bañ a weddi. Su doon moom dama naan delloo naa ko président Macky Sall.
Soo doon moom.
Xanaa entreprise noonu la ñuy traité.
Yow lii lii tribunal la tranché ba pare kay. Nga naan suma
Non, laataa tribunal laa bu ko Waly laajee.
Sa lay bi baaxul.
Ah,
yow tribunal.
Soo daal beneen lay. Dugg nga ci guute bu daal lay
Xoolal mu lay xulli bët.
lay bee baaxul.
Yow ayo kii tribunal teg na ko mu wax ba
Lay bi baaxul.
Mais laataa tribunal Waly daa toog ak moom laaj ko xaalis.
laataa, mais bàyyi laataa tribunal tranché na.
Daa yeex laa ko dama ne dafa war ni ko man lii bañ ma ko joxee laa leen ko delloowaat. Dañu wax bañ ma ko joxee laa leen ko delloowaat, loolu la leen waroon a wax. Génn si ba seet si wecc ni ko araam du man. Waaye nag boo ko nangoo boo demee tribunal bu ñu la daanee da ngay am ay problème. En tout cas daal doy na waar, Waly moom dafa xaw a radical quoi, na wàññi tuuti Waly Bodian.
Ku radical? Luy radical?
Ah, waaw.
Fekk 6 milliards. Yow yaa wax fii lan ngay ne gars yi liñ denc dañoo xun xeeñ xun na xaalis.
Génn na ci. Génn na ci li mu waxoon teel ci li mujjee wax.
Yow léegi waaye lijjanti lii muy wax.
Waaw, jàpp ci lii ma mujj wax. Jàpp ci li may mujj wax. Voilà. En tout cas daal nañ ci rek, nañ ci bàyyi, nañuy waxtaan daal, nañ ko bàyyi jël taam.
Kan jël temps?
Waa ji mën a dem móollu ji.
Mais tribunal tranché na ba pare.
Bàyyi mu mën a dem móollu ji. Buñ móolee ba móol yi roose ko ba mu wow. Loolu lépp dafa laaj ndànk-ndànk. Waaw, ndax móol day jël temps, bu woowee day jël temps, gas beeg yooyu day jël temps, nañ ko may. Waaw, nañ ko may tuuti rek incha allah joxe hélas.
Ok, waxuñu ko bu boolu jël, dañu ko bu livré kii.
Wax dëgg Yàlla livré immeuble bi wala maanaam
Libéré ka
Bâtiment
nga joxe ko wala nga,
da koo tàmbalee kon bu koy libéré.
mais xam nga kañ la woon?
Waaw, kañ la woon? Xaj na dafa amu, mais dafa amugutoon xaj na ku ko ma maçon bu aay bu ko mën a def ni mu ko bëggee.
Depuis 2023, 2021.
Da doon wër maçon.
Affaire building bi yaa ngi fàttaliku bañ ne dafa lakk, yaa ngi fàttaliku.
Waaw.
Te ñu ne xaw ma nangami milliards lañ ko rakissé.
Waaw.
Boobu moom mi moo yoroon kii bi.
Ah, moom mii la. Ah, moom nag ay mbiram naqari naa di jënti. Waaw, ay mbiram moom ay waa ji waa ji moom
Yaa ngi xool ñaata milliards lañ waxoon. Moo ñaata milliards la woon yi ñu waroon a rakissé? Ah, 36 milliards yi ñu xam moom la ñu rakissé lii lakkoon.
waa ji daal saa sooy bu bëggee dégg-dégg ba ñu bàyyi koog Waly doo nga si man si moom dara.
Soppeeku waat.
Salax na ko jàllaxanaan na ko.
Nañ ko bàyyi ak Waly rek te maandu si.
Da ngay def da ngay
Mu lijjanti ko.
Waaw.
défendre ba ci yàgg football la.
Ko bàyyi noonu.
Joogu Waly Diouf Bodian moom ak palama ngi def effet.
Waaw.
Ginnaaw bi mu ñëwee def na li nga xam ne moom la ko yoon may. Tribunal daal dina àtte waa ji daal laaj nañ ko mu livrer immeuble bi wala mu fay 20 millions par jour. Waaye
Waaw, xam nga sànq da ngaa ñëw indil ñu loo xam da nga ne nu mu mënee nekk. Pourtant nekkoon na lii tamit, xam nga da nga loolu même question nga waroon a posé waat, lii nu mu mënee nekk.
Lu mën a nekk. Waaw.
Même question bi moo war a ñëwaat.
waaw, fii sax mën ngaa xalaat dañ ko tabax la immeuble ci espace bi disponible woon.
Waaw, ñu tabax loola immeuble. Non, ñu tabax loola immeuble jox la. Tegoo birig. Ah ba tey jii ñu daan tegle ay daan. Ah loolu nu mu mënee nekk? Maanaam lu warutoon a ne rek moo doon nekk. Lii moo ñu sonal nag ñun.
Waay.
Li ñu sonal yëpp mi ngi nii. Fal ay nit ñu promettre leen ne dinañ liggéey te kenn liggéeyu ci. Ku ne marché boo joxe yaa ngi xool loo ci am.
Waaw.
Nañ wax rek turu kii bi ñu signé, te saa yu ñu xëyee wan ñu RTS ci jamono yooyu, saa yu ñu xëyee wan ñu RTS ay kii yu ñuy ficelé pose première pierre.
Wax nga dëgg de Alaaji, saa su ne ñu wane ko.
Pose première pierre, kërëb kërëb, après moom la ñuy campagne. Waaw, Sénégal a ngi nii di gars yi nekk ci plateau yi wër ko.
Maanaam dinañ pose première pierre moom.
Dinañ pose première pierre, Sénégal fii la jëm, kërëb kërëb, parce que gis nga même sax port a ngi def lii, def immeuble boo xamante ne bi yëpp fa lay nekk. Dinañ ko campagne wax ci, mais dara du bouger.
Ndeysaan, maa ngi fàttali bu RTS bi foogoon nañ pare nañ, njëkk pare wut.
Waaw, RTS ndekete Macky sànce la fa bàyyi ba noppi ne leen tafal leen benn studio.
Waaw.
Ñëw filmer ko, ñu mel ni ci foofu lañ Ndekete yoo nekkuñu foofu.
Ñu mel ni pare na waaye. Caat.
Studio RTS bii ñuy wane.
Waaw, man dama foogoon ci biir la.
Bu rafet boobu ñuy wane.
Nekku fa.
Ci bâtiment yi njëkk yëla fee sànce la.
Fee sànce la.
Foofu waa ji présenté di taxawaal.
Mook Mansour a yem.
Moom Bàyyil Mansour.
Ñoom ak Mansour a yem.
Mansour rek léegi mu pare.
Mansour gis ñu sànce Mansour bee ko teg.
Gars yi dañuy commencé fëgg de. Waaye bu ñu commencé fëgg ngay nañ bàyyi.
Yaa ngi dégg. Loolu mooy li nga xamante ni bi mooy li fi ne Sénégal.
Mais nag Alaaji,
Macky da nga ko mës a gis mu inauguré lu pare?
Waaw, mais man Alaaji, man awma problème ci ki liwbal de. Xam nga ban problème laa am? Ki nekk président.
Waaw.
Yow man noo mën a génne 6 milliards jox ko nit?
Waaw.
2021 ba léegi yow gisoo immeuble, laajoo xaalis.
Waaw, mais 6 000 milliards, 6 milliards yooyu, 6 milliards yooyu, lan moo ci dem ci waa ji ak lan moo ci dem ca fene? Xam nga tey dañuy wax ne maanaam tey dañuy ñëw ne dañuy defar fii de usine bi, usine ub ndox nangam la. Ñu ne ok, dinañ fexe ba xaalis boobu génn. Jox naa la ko yow son bu yaa war a defar yëf yi. Léegi jaar na ci yow, yow it am na loo xam ne moom nga may wiiri waatal. Léegi nag soxlawul ngay tàmbali, bu la neexee nga jël sa temps. Du amul tàmbali sax, mën na faa bañ a am. Comprendre? Parce que réew mi moo doxutoon, réew mi dafa doxutoon. Dafa doxul woon quoi. Xam nga moo tax tey jii fi mu toll nii tey, bu nguur gi di ñëwee pour di teg ay mbir pour réew mi dox, nga dégg gars yi siisu yi bari. Parce que réew mi de, wax dëgg fa Yàlla nag Assane, dañoo tolloon foo xam ne bi dañoo tàmmutoon liggéey. Waaw, wax dëgg fa Yàlla. Boo seetee sunu mbokk moodu moodu yëpp, buñ demee bitim réew dañ lay wax ne la ah, fële de ku liggéey di nga am. Waaye ku liggéey lañ lay wax. Waxuñu la ngay nekk di làqar ci de, dañ naan la ku liggéey di nga am. Fii nag dañ ne da ngay lijjanti. Dañoo nekk maanaam boo jógee ci dëkk booy lijjanti dem ci dëkk booy liggéey, am na ñoo xamante ni bii dañu xam nga ñan ñooy dem, ñan ñoo faral di dem bitim réew di ci sax tekki, mooy ñi nga xam dañ doon ñafe fii ba dajale dara dem. Mais gis nga ku doon lijjanti fii ba am dara, boo demee da nga naan woo neexut, da ngay dellusiwaat, da nga naan naa dellu ca lijjanti ba. Parce que liggéey amu fi. Léeg-léeg nga gis fii booy yoo xamante ni bii daanaka liggéeyuñ fii dara ci dëkk bi, mais nii la ñuy voyager dem, mais duñ fa dem, xam mënoon nañoo dem toog muudu muudu ji, mais dañuy dem dellusiwaat. Bu dañuy lijjanti, bu ñu demee fee dañuy lijjanti dem Pareen saay parce que siiw nañ, xam nañ leen, ñu lijjanti xaalis ñëwaat.
Lijjanti.
Bu ñu ñëwaatee fii dañuy lijjantiwaat pour delluwaat.
Demaat, maanaam nag seen dund gi yëpp lijjanti.
Waaw, parce que tàmmuñu liggéey.
Pourtant wax nga dëgg de.
Te pourtant am na xale booy boo xamante ne bi jël na dajale na, liggéey na fii ba dajale benn 4 millions di wut ku ko dimbali pour mu dem.
Mu demee liggéey.
Te bu demee day liggéey, parce que ñoom tàmm nañ ñi tàmm liggéey.
Léegi alaaj, ñi jot a dem te ñoo bañ a ñëwaat, ndax gaa yi daan joxe joxe duñ
Maanaam xam nga Sénégal dafa tolloon période boo xamante ni liggéeykat yi dañuy dem, lijjantikat yi ñoo fi toog. Moo tax réew mi demul, nit ñi dañuy lijjanti.
Waaw, léegi moom laa la wax.
Ñiy liggéey dem nañ.
Léegi nee naa la léegi ñi dem te ñoo toog, ndax buñ ñëwaatee fii ñi daan joxe joxeetuñ, ndax ñi liñ sàccoon ñi meetuñ koo jox.
Waaw, moo tax am na ci booy yoo xam booy bu ci muus di nga dem moodu moodu ji de. Léegi tey nga gis leen ñu daal di toog de, parce que xam nañ ni lijjanti bi doxatut. Ñoo la ko gën a xam de. Pare saa yi nga dégg ñaan ah ngooru Jomaay geeg Sonko foofu affaire yi moom doxatut. Xam nañ ni doxatut, parce que ñooñu fekk ñu ngi naan yëf yi doxatul rek, mooy yëf yaa ngi tegu ci raay, maanaam liggéeyal pour nga am. Boo liggéeyut.
Waaw, ndax ñi daan wax naan man damay bërëngu muy dox, boobu gaa yi doon joxe.
Bërëngu.
Bi gaa yi daanoo nag lañ naan dëkk bi daa dëgër.
Waaw, bërëngu muy dox amutut fenn.
Wax nga dëgg de.
Ku fi bërëngu ba daje fekk xaaxaam wala daje dëkk Wala pont nga xam tax bërëngu déedéet.
Ak pont.
Macha Allah, jërëjëf, ñu ngi koy nuyu bu baax moom madame Diop, ma ngay seetaan, ma nga ca Ndar. Ñoo ngi nuyu waa Ndar ñëpp, di nuyu borom këram ak ñuy seetaan ñëpp ci service ba, di nuyu seen waa kër, xale yi ak ñi nga xam ne tabarkàlla ñu ngi seetaan foofu la ca Ndar. Ndar mooy.